Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Jëmm ji ngeen jàkkaarlool nag du guléet ngeen koy gis. Mu nekk ku ñu ràññee ci wàllu ñaan. Sénégal ñu bëri sax di ko dàkkante le marabout de Ousmane Sonko, marabout Pastef. Mu defoon nag liggéey bu am solo ci élection yi. Nee naa la laataa campagne yi, waaye laataa ñuy wax Ousmane wala ki nga xam ne mooy Macky wala Diomaye, moo génnoon taxaw ab position ne force force fara force, Pastef dañuy jël élection yi, budul Sonko di Diomaye, te jaral na ma sama bakkan bi. Ba coow amoon na si, ñu jël ko génnee ko gàddaay ci réew mi, mu delluwaat fa nga xam ne moom la jóge woon di Guinée Bissau, rawatina diwaanu Casamance, Bissau jàpp Pakour ak foofu yëpp ci nga xam ne mooy Fulaadu. Xam nañ jëmm ji di Cheikh Diawo. Lu mu la wax nag ci wàllu seet, nga ne naam, lii moom fan la ko xamee? Ndekete yow moom rek moo xam ci seet. Ñu nar a waxtaanee ci seet, waxtaanee ci wàllu xam-xam, waxtaanee ci ubbeeku ak lépp loo xam ne doomi aadama da koy soxla ci wàllu ñaan. Cheikh Diawo, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
N ta fala kuma jinti di Guiné-Bissau, N fala bos manteña. Kin ki bo es i Sonko ku Diomaye, kin ki fala kuma e na dana elis, abo bu na dana bu kabesa. Bu na bin dana bu kabesa. Porque ami N sibi kuma elis N kumpu na, N kumpu elis. Elis ki ningin, ningin ka na ma pega elis. Ba léegi maa ngi damay wax Ousmane Sonko ak Diomaye, ku leen laal da ngay yàqu. Danaa dama sa loxo. Maanaam jinne bu fa ne, man danaa yebal sama jinne yi dem génne leen, génne leen foofu ci palais bi. Waaw, jinne bu nekk ci palais bi, man danaa yebal sama jinne yi dem jëli ko foofu, coppet ñoo ko ëpp doole.
Maanaam jinne noonu la.
Waaw, jinne noonu la. Boo man du ma waxantu. Ma ne la dangay taxaw nga xool kuy Serigne Diawo Pul Firdu. Waaw.
Macha Allah. La ilaha illallah, sëñ Diawo, mbaa lii dina jur jàmm ci réew mi? Wàllu xam-xam feeñati na de. Li nga làkk nii, yëngatu nii. Laa ilaha illallah.
Jàmm dina jur. Jàmm kese, ñii ñaari ñooy ànd noonu. Jàmm kese lay am. Xanaa ku leen laal rek nga yàqule, illa yawmi diini. Kenn mënul leen defar, amul sëriñ booy dem ba mu defar la.
Macha Allah. Sëñ Diawo, ñu dem nag ci wàllu seet gi.
Man dama nekk nit koo xam ne maanaam Guinée Bissau laa cosaanoo. Mais ñu ngi dëkk Casamance. Sonko, waa Pastef jaar naa ñoom ñu bare bare bare, macha Allah. Bi Sonko amee problème bi, dem naa Casamance, toog naa foofu 6 mois, ñëwuma. Mais dama nekk nit koo xam ne guddi bëccëg lu may def xam naa ko. Man du ma wax waxantu, bugguma waxantu. Lépp lu ma def rek, lépp lu ma la wax rek, bu la téye téye ko nga xam ne lii dëgg la. Du ma wax lu dul dëgg. Maanaam am xaalis neex na. Toujours ma dellu wax nit ñi, képp ko am xaalis di nga war a fagaru sa bopp. Di nga war a defar sa bopp. Jamono bu nekkee nii, ñu bari da ngay dégg léegi-léegi ñu am xaalis, dem ba jamono rek xaalis bi yëpp, alal bi yëpp a yàqu. Loolu nag ñàkk a defaru la. Boo defaroo, man am naa garab boo xam ne boo ko defar illa yawmi diini, kenn mënu laa liggéey ba mu jàpp la. Kenn mënu laa liggéey ba mu jàpp la. Maanaam, comme da ngay mel ni Sonko ak Diomaye. Sonko ak Diomaye amul lu ñu ko deful. Amul lu ñu ko deful, mais kenn mënul leen jàpp. Mënul leen liggéey, amul sëriñ bu ku ko mun a liggéey ba jàppaleen. Kon nit ku nekk am na lu mu Yàlla may. Man Yàlla lu ma ko may, lu ma may, maanaam du Yàlla may na ma nit, may na ma ay jinne. Du nit kese la Yàlla may, may na ma ak groupe jinne. Yàgg naa ko wax, groupe jinne yor naa ko. Nekkoon na damay waxantu, wax du ma wax. Fii ci seetu bi, seetu bi bu ma buggee, bu ma laa gis, bu ma la xoolee si seetu bi, si seet bi, ak loo munta mel, yaa xam olof nga, yaa xam pël nga, yaa xam bambara nga, yaa xam tubaab nga, yaa xam séeréer nga, loo munta ak xeet mun loo munta doon, dinaa la gis. Loo xam ne 10 ans lu war a ñëw, 10 ans, 10 at ci kanam, dinaa la wax ne lii ak lii nga war a am. Loolu boo ko weddi.
Ci seet gi.
Ci seet gi.
Seet gi lan moo la koy defloo? Seetu gi ci jinne gi la.
Yëpp jinne la. Seet bi amewuma ko ci nit. Ci jinne laa ko amee.
Allahu akbar.
Loolu mun naa ko wax ci kaw. Ci amewuma ko ci nit, ci jinne laa ko amee.
Maanaam jinne yi ñoo
Ñi bari dañuy wax ne jinne, jinne, jinne. Man sax boo ma xoolee, bu dee ko xam niñ la, boo xoolee sama jomm bii, nga xam ne man du ma nen nii, nen nii. Du ma nit ci caaxaan. Te affaire caaxaan sax, du ma nit ci caaxaan. Waaw.
Ci wàllu seet bi, Diawo, yaa ngi koy wax léegi. Suñu borom may na la ci loo xam ne moo taxoon sax nga xam ne ñi nga xam ne ñoo toog ci boppu nguur gi di Diomaye ak Ousmane Sonko, lii la war a.
Mi haala haa jooni, musidɓe am Haalpulaar ɓe. Min ko jogimi ko, Allah okkimi ɗum, okkidimmi e yimɓe, okkidimmi e jinneeji.
Wona neɗɗo mo ngannduɗaa, hay si a laar yeeso am ngo tan, a annda mi wonaa mi neɗɗo niiran, niiran, niiran. Si ko a gannduɗo neɗɗo, neɗɗo si a anndi ɗum na taw ko a laar neɗɗo, a annda oɗo ko neɗɗo hoɗum woni. Min wonaa mi neɗɗo niiran. Mi waawatno wiide neɗɗo, min mine wonde e yimɓe, min mine wonde e jinneeji. Ɗum ko Allah okki mi ɗum. Goɗɗo okkaani kam ɗum, ko paalaaɗo ɗum anndude nan ar minen min gollida, mbo annda hombo wiyetee Serigne Diawo Pulfirdu. Min Serigne Diawo Pulfirdu mi haaltoraako. Paalaaɗo anndude ko ngondumi ko nan ar, mi holla ma hoko, si ko jawdi paaleɗaa, ar jooni jooni a heɓat jawdi. Si ko jam paaleɗaa, a ar jooni a heɓat jam. Si ko kala ko paaleɗaa e sohla ma he, mi waawa ɗum ñawndu. Jooni jooni, alaa sakka bil mawti. Ɗum ko jooni jooni wonta. Bon, ko li ma wax ci pël yi, maanaam ma wax ko ci olof yi. Man dama nekk nit koo xam ne boo xoolee sama jëmm bi, du man kese maa fi ne. Man nekkuma man kenn. Ànd naa ay nit, am naa ay jinne. Loolu nag Yàlla moo ma ko may. Bu dee ko xam nit la, xool ma bu baax, nga xam kii kan la. Boo ñëwee, boo bëggee alal, dangay am alal. Illa yawmi diini, kenn alal boobu kenn mënu koo génnee. Kenn mënu koo yàq sa loxo. Amul ne alal boo xam ne nit nga am alal léegi-léegi nit di jaar fale yàq la de. Non, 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 non. Dinaa la wutal nga am alal encore itam ma aar la ba faw illa yawmi diini, kenn mënalu la tus. Dégg nga? Maanaam affaire ci wàllu sa fas, maanaam am na liggéey boo xam ne nit ñi dañoo wax ne tubaab dafa naqari liggéey. Ñi bari dañ ma xool mu ne ma: "Ah Diawo, tubaab dafa war a liggéey." Barke Salaatul Fatih, ci weer koor laa nekk. Am na koo xam ne kooku jabaram dafa dawoon tubaab. Mu ne amul sëriñ ku ko ñaanalut. Jàpput. Mu woo ma Diawo, mu woo ma, waa Gambie la, mais Italie la nekk, ci Angleterre la nekk. Mu woo ma, mu ne ma: "Diawo, dama am problème." Ma ne ko: "Ban problème?" Mu ne: "Problème jabar, sama jabar bi dafa dem." Ma ne ko: "Sa jabar dafa dem, mu jabar lan la?" Mu ne: "Tubaab." Ma reetaan, mu ne ma: "Diawo, ah, lii problème la." Ma ne ko: "Lii du problème. Nit ñi dañoo wax ne problème, loolu du problème. Jooni jooni dana dellu si loxo." Tubaab bi ñëwaat na, muy ci loxoom, barke salaat. Sànq sànq maa ngi wax ak moom nii. Man du ma waxantu. Képp ko am problème biti réew, jàkkaarloo Serigne Diawo nga ma fajal la. Incha Allahu rabbi, jooni jooni lay doon, du am, du man du ma sëriñ après. Kon maanaam ci wàllu boobu, jigéen koo xam ne itam sa jëkkër am na alal, mais du la defalal dara.
Maanaam jëkkër ju nay.
Jëkkër bu nay du la defalal dara. Bu la neexee, bu ma la liggéeyalee, lu mu yëndu, dañ koy xam, lu mu am mu yéene la. Ala sakka bil mawti, loolu moom am naa ko.
Maanaam da lay topp.
Da la topp. Jëkkër bi day mel ni léegoo-léegi da ngay gis nit ki, ah, kii jabaram moo ko mun. Non, jabaram munu ko, munu ko. Daf ko jëkku, daf ko ñëw, dafa ñëw ci Serigne Diawo defal ko. Man li ma yor, ma ne la jooni jooni la. Damay wax ci kaw. Ku bëgg xam nag, ñëwal ci nga jàkkaarloo Serigne Diawo, nga xam lu mu yor.
Mu branché la.
Waaw, mu branché la. Waaw.
Sëñ Diawo, yaa ngi koy wax léegi ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan. Réew mi nag, nit ñi bëgg wàllu ubbeeku. Te ku wax Diawo xam ne ab fël firdu la, bokk foofee ci Guinée Bissau, ngeen am xam-xam bu yéeme. Ndax ku gis Diomaye ak Sonko xam ne nag, ah, Diawo mi am na lu ko suñu borom jox.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sant naa Yàlla. Man ñoom xam nañ ma bu baax, waa Pastef xam na ma bu baax a baax a baax a baax. Du ñoom kenn, du ñoom kese. Waa Pastef xam na ma, waa man suñu gox yëpp xam nañ ma fii. Man du ma sëriñ boo xam ne day dem lambaatu wër wër client, client moo may wër. Soo gisee ma ñëw fii, dañ ma indi fii. Yaa ngi dégg? Dañ ma indi fii. Su dul loolu, ma maa ngi toog fu ma toog. 6 mois bu ma amee, bu ma defee kii, bu ma ñëwee fii wax ci Ousmane Sonko, ma coow li am, ma dem am nekk fa 6 mois ñëw ma. Kon maanaam gàcce ngaalaama, Yàlla def nañu ñoom jël nañu réew mi, alhamdulilah, sant naa Yàlla, di sant sama waajur yi. Mais lenn mu ngi am, sëñ bi, maanaam ñi bari dañoo wax ne sëriñ ci commencement ci seet, au départ sëriñ, il faut nga mun seet. Boo munee seet nit ki, boo ko seetalee te gisoo ko, kooku mënuloo ko fajal aajo am. Kooku mënuloo ko fajal aajo am. Man na man ku bëgg a seet, bëgg a seetlu kese kese, ñëwal ci man, ma seetal la lu war a ñëw ëllëg, ma wax la ko mel ni midi.
Te seet bi jinne yi ñoo la koy déey.
Jinne yi ñoo ma koy téye, du man ne la man du man kenn. Nit la.
Ni sëñ Diawo xam na sax lu xawagul ci réew mi te kenn xamu ko.
Wallahi, moo xam naa ko. Seet gi xam naa ko. Man dama nekk nit koo xam ne maanaam du ma waxantu. Am na jigéen ñi bari daal dañoo wax ne itam du seen biir yi dañoo taxaw. Mënuñ am doom. Mënuñ am doom. Wala koo xam ne ombam bi bu taxawee, bu kiyee rek mu yàqu. Barke salaatul fa, boo ñëwee ci man, ma defalal la Te doom bi dana juddu, doo opéré. Doom bi du nekk ne koo xam ne day contre islam.
Doom ju barke.
Doom bu barke lay doon.
Macha Allah.
Doom bu barke lay doon. Yaa ngi dégg? Xam nga jigéen, sëy balaa mu am garantie, balaa mu am garantie nga am fa doom.
Dëgg la.
Boo am fa doom, boo amul fa doom, aw amul sëy bi amul garantie. Yaa ngi dégg? Maanaam encore dafa am loo xam ne ci wàllu góor yi.
Góor.
Góor, képp ku nekk borom kër, ji ma defar sa kër.
Waaw, kër dañ
Am na kër yi bari dañoo yàqu.
Kër dañ koy ñàkk.
Kër kon da nga koy sangat comme nit. Parce que yow naka nga nekkee ci kër, kër gi di yàqu, di yàqu, di xoole, di xoole. Am na nit dafa war a defar këram. Am na loo xam ne boo ko suulee sa kër, Jàmm moo fay sax.
Jàmm rek. Laa ilaaha illallah.
Jàmm moo fay sax. Doomu nit guddi du fa ñeme dugg.
Sa kër ga.
Kër gi nit guddi du fa ñeme dugg. Yaa ngi dégg? Nit ku bon sax bu duggee foofu mu am problème.
Loolu leer.
Nit bu bon, man Pël Firtu laa. Ñun léegoo léegi dañoo dem Bacaan.
Ngeen xam sa kër.
Dem Bacaan, ñëw ci penc bi, dal foofu, fekkee dëkk bi, gaa waa dëkk bi ñu ne ma: "Yéen fii ngeen si biti ngeen di fanaan." Ma ne leen waaw. Waaye ñu ne fii dafa garaaw de, fii dafa am ay, ñun suñu bagage yëpp foofu lañ ko dee lal ba dara du xew.
Ndax xam-xam.
Xam nga nit ki balaa ngay xam nit ki, nga xam fu mu cosaanoo.
Ba pare jëflanteeg moom.
Jëflante moom. Boo ñëwee jëflante man, da ngay xam ne kuy Jaawo.
Macha Allah.
Man nag maa ngi bugg a dem dimbale waa biti réew, ñoo gën a sonn.
Te loolu laa bëgg a ñëw.
Voilà.
Ca waa bitim réew sonn nañ lool, seen sëy di tas, waaye ci wàllum kayit, bëgg kayit duñ ko mën a am, kuñ leen yónnee seen xaalis ñu lekk ko. Waaye sëñ Jaawo Pël Firdu bi bu ñëwee rek, jaamu Yàlla yi seen jaam lépp day jeex.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Am naa ñi bari tey gi nii, xam nga lépp looy gis rek secret la. Am naa ñi bari ci sama loxo lañ jaar ñu am kayit. Ñi sama loxo lañ jaar ñu am liggéey. Ci sama loxo lañ jaar ñu ubbeeku. Ci sama loxo, ginnaaw Yàlla, sama loxo lañ jaar. Foofu boo ñàkkee, maanaam boo demee ba nga bugg a am kayit, amoo kayit, jàkkaarloo Serigne Diaw, léegi nga am kayit.
Ci wàllu kayit.
Ci wàllu kayit. Af kayit foo munte, yaa xam Amérique nga nekk, waa Europe nga nekk, wala Asie nga nekk, wala Afrique fii nga nekk. Place nit nga ragal place bi, gars yi da nga koy jël.
Di ko jël si yow.
Waaw, liggéey am na li ma lay jox. Place boobu yow yaay génnee foofu sa bopp. Doomu adama mënu laa génnee foofu ci place boobu. Amul fexe bu muy dem ba mu génnee la ci place boobu. Ak foo munta nekk, place mu munta doon, nga am place, nga ragal ne borom place wala ki nga bokkal place bi daf la bugg a effacer foofu. Boo jàkkaarloo ma, nga ñëw ci man, ma defalal la. Kenn mënu laa génnee ci place boobu illa yow mi diini boobu moom, yow yaay génnee sa bopp.
Yow yaay dem waaye kenn du dem.
Kenn du dem. Loolu moom am na.
Macha Allah. Sëñ Diawo, ci wàllu ubbeeku maa ngi koy wax léegi, ci wàllu bayre, waaye ci wàllum njaay, ndax réew mi ñu toll kenn ku nekk soxla nga loolu, waaye fa nga koy utee mooy problème bi, te nag du ñu toog ak yow te duñ la laaj loolu.
Njaay, wàllu njaay, alhamdulilah. Jaay ku bëgg a léegi léegi léegi, loo laal mu dem, loo laal mu dem, loo laal mu dem. Ñëwal nga sangat sa yaram, ma jox la sangat nga sangu. Bayre njaay boo xam ne musoo koo gis sax. Man li xam nga li ma yor du man kenn, ma ne la du man kenn. Li ma yor ay rab yi ñoo ma koy indil. Yow boo jarlewut kenn du jarle. Boo jarlewut kenn du jarle, maa la ko wax.
Loolu de mooy jooni jooni.
Moom mooy jooni jooni, léegi leen naxari leen, boo jarlewut kenn du jarle.
Moom la pël naan.
Waaw, moom boobu la pël wax ne jooni jooni, léegi léegi. Def ko léegi, gis ko léegi, résultat bi amul ne après. Waaw, loolu moom am na.
Ci wàllu li nga xam ne moom la ñu bëri di def, waaye dañuy bëgg di xam match yi nan lay demee, maanaam xam résultat yi avant, te loolu am na ñu ko suñu borom jox, lu rawati sa morom sa genre gi, ndax dañuy gis ci seet, ndax ay jinne dañu ñuy wax loo loterie bi nga xam ne moom la ndaw ñi di def ci wàllu football, muy waa bitim réew ak waa biir réew mi.
Loterie, dama koy seet lu bari. Ñi bari dañ ma wax ne woo ma, mu ne ma: "Serigne Diawo, man dama bëgg a jouer loterie." Ma ne leen jouer wala xaaral ma wala xoolal la anam bii ngay jouer, nga am sa kii bi nga gagné. Yaa ngi dégg? Am na koo xam ne jigéen la, France la nekk, daaw woo ma, woon na ma téléphone, mu ne ma: "Diawo."
Man dama bëgg a jouer loterie, may yàgg naa di nit ñi di dem ci sëriñ yi di lekk sama xaalis. Ma ne ko loo bëgg a jouer? Mu ne ma nii. Ma waxtaan ak moom, mu fay ma lu may fay. Yaa ngi dégg? Mu jouer, Yàlla def mu gagné. Bu gagné, dafa ekkati 1 million 500, mu ne ma: "Jaawa, am lii, ma la ko jox." Yaa ngi dégg? Kon man du ma ne du ma waxantu. Li ma yorul nag, dinaa la wax ne sëriñ bi, boo ñëwee ci man, dinaa la wax ne yoruma ko. Parce que doomu aadama bu waxee xam na lépp, fen na. Ni ku nekk am na lu mu xam, am na lu mu xamut. Pour ma dëggal wax bi, xam nga nit ñi ñi bari dañoo wax ne foo ne nit boo tegee ci télé da ngay wax loo xam ne amoo, xamoo ko. Man la lépp lu ma wax fii mu ngi ci man, lépp lu ma wax ci fii mu ngi ci man. Nekkul ne du ma wax loo xam ne nekkul ci man. Ku bëgg a xam nag, na jàkkaarloo man wala nga woo ma téléphone, ah, ma wax la li fu ngay jaar ba nga branché, ba nga am alal.
Sëñ Diawo, ñaar ñii sonal na doomi aadama yi, maanaam ñaari nit yuy ànd seen diggante yàqu, muy jëkkër ak jabar wala ay xarit, luy neexal diggante?
Nekkal diggante jooni jooni, ma fasal la léegi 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 léegi. Mooy fas bii ma fasal la léegi léegi léegi, ma fas léegi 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 léegi.
Fas yàgg nañ.
Léegi léegi, fas léegi léegi, am léegi léegi. Fas moom jooni jooni la. Du fas boo xam ne ñu ne la ah suba, gannaaw suba wala gannaawaat suba. Non, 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 non. Yow fas bi jàpput. Fas bi fu ma toogee, fu ma ko fasee fii, dinaa ko xam ne fii jàpp na. Ak loo munta moon, ma ne la yow, bu la nekkee nga nekk arab wala nga nekk nit ku ñuul, ah, wala nga nekk tubaab, bu ma la fasee.
Yow daal nekkal nit rek.
Nekkal nit, doomu aadama rek. Bu ma la fasee, bu ma la mënul fasee, jinne ñoo lay fas. Danaa jox jinne ñu fasal la. Xoolal sama jomm bi, man duma nen. Waaw. Kon nag looloo tax nag nit ki moom, boo ko xamul dañ koy wax waaw.
Ca ee googu nag laa bëgg ñu waxtaanee, maanaam wàllu àndandoor sonal na réew mi, muy xale di mag, ñu bëree ngi feebar di dem hôpital, ndekete yoo ab rab moo nekk si ñoom.
Waaw, rab, feebar rab, xam nga ñi bari, xam nga léegi do nit doomu yi dañoo bon. Dooma dafa am pexe. Léegi am na dooma yoo xam ne dañoo branché ak rab yi. Man na yor naa rab Allah. Yaa ngi dégg? Ñu dugal ngelaw ci nit ki. Nga dem ci côté nit ñi, ñaani nit ñi ñaanal la, mais fekkee des na. Parce que il faut nga ñaan encore côté ci rab bi. Ñaar côté yëpp ngay, boo ko munut doo ko mun a faj. Ñi bari dañoo dem ci sëriñ di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, du ñu faju. Bu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi benn côté rek lay dem. Benn ngelaw seetaan wala ngelaw nit yi guddi rek lay faj. Boobu nag da nga war a xam secret bi yëpp, nga faj ko mu wér. Kenn man képp ku ñëw fii, dinaa la, bu ma la xoolee ma xam ne kii feebar lan la. Yaa xam feebar biir la, yaa xam feebar rab la, yaa xam feebar bopp la, ah, yaa xam omb boo ombee omb bu yàqu. Incha Allah boo ñëwee fii nga jàkkaarloo Serigne Diaw, ma fajal la sa aju.
Macha Allah.
Maa la ko wax.
Mbokki internetu MPROD TV, Serigne Diawo la mi nga xam ne mooy pël firdu bu mag a mag bi, di borom Guinée Bissau, di borom Casamance, waaye nekk marabu Pastef ak Sonko mi nga xam ne ak Jomaay. Ginnaaw bu ñu méttee, moom moo taxawoon wax ko ci 6 mois yi ñu génn ne force dañuy doon li nga xam ne moo nekk ay président wu Sénégal, waaye doon li nga xam ne moom ñooy jiite Sénégal. Sëñ Diawo, ñu ñëwaat ci seet gi laataa ñuy tàggatoo, ndax seet gi moo waral lépp. Seet gi nga gisee woon Jomaay ak Ousmane Sonko, seet gi lépp loo xam ne rek réer na la, fii nga koy gisee.
Waaw, lépp loo xam ne réer na ma, bu ma jàkkaarloo seet bi, fii laa koy gis. Lu war a ñëw ëllëg, ma ne la 10 at, mun naa la wax ne 10 at. Xam nga jinne Yàlla may na ko loo xam ne, jinne Yàlla may na ko loo xam ne lu war a nekk ñëw 10 at daf koy gis. Yaa ngi dégg? Man maa la, man wax naa la, man waxantuma te man nekkuma man kenn, dama am ay groupe. Yaa ngi dégg? Dama am groupe jinne. Lu war a ñëw, xanaa ma bañ la ko waxal. Mais képp koo xam ne boo jàkkaarloo ma, ma wax la loo xam ne lu war a ñëw, lu mel ni midi, lu weesoo, loo weesu, lu weesoo, mun naa la ko waxal itam.
Macha Allah.
Dégg nga? Ci seet gii. Maanaam am na loo xam ne da nga ragal nit ki, ñu ne la fii boo fa demee da ngay am problème.
Nga xool ko avant ngay dem.
Nga xool ko avant ngay dem. Boo demee, bu mu la génnelee sarax, nga génne sarax bi, benn problème du am. Benn problème du am.
Ca seet ga la.
Benn problème du am. Kon xam nga àddina lépp lépp seet la. Au départ seet la, sëriñ moom seet la. Xam nga daa mel ni médecin.
Bu la consulté wul.
Waaw, du xam lu la dal. Kon noonu la seet itam, loolu boobu mooy commencement bi. Seet mooy commencement bi. Kon nag comme li ma la wax rek.
Macha Allah.
N ta fala kuma jinti di Guiné-Bissau, pera pa N papia kriol un bokadu pa. N ta fala kuma jinti di Guiné-Bissau, N fala bos manteña. N fala bos manteña. Bu fiju, ami ña korson sai di Guiné. N ta fala kuma sempri abos, pa ka bo jubi senegalesi so, e na bin na riba di Serigne Diawo Pulfirdu, e ta toma se fal mistida la, e ta safa se mistida. Kin ki tene mistida, bin, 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 no fasi mistida. Na kurau bu mistida, N ka sibi no si ki bariga bu tene, o kabesa ku na deu, o bu tene algin ku sta na prison. Kila tudu na sai lil. Gos gosi, gos gosi e na sai. Ci kaaraange bi. Wax naa leen waa Guinée-Bissau, maanaam ñoom, alhamdulilah, sama mbokk la, man ñaari côté, ñetti côté laa yor. Casamance, Guinée-Bissau, Sénégal. Kon nit ki boo yoree naar ñëw, da nga war a wax lépp ñoo ñëpp. Tey ki Guinée-Bissau sama mbokk lañ, sénégalais waxatuñu. Yaa ngi dégg, Casamance waxatuñu, Gambien waxatuñu. Kon nag, maanaam nit ki lépp loo yor na nga won nit ñi. Man nag du ma won nit ci télé, fekke caméra, fekke ay kàcc kese la. Lépp lu ma la wax fii, boo ñëwee fii da nga koy gis. Bu ñu jëflantee da nga koy gis. Waaw, mbokki Guinée-Bissau yi, wax naa leen. Ñu bari xam nañ ma sax, du ma leen wax sax. Bu leen neexee du ma leen wax sax. Koo buggee se laajtal Serigne Diawo Pulfirdu, fu mu dëkk, fu mu cosaanoo, ñan ñooy maamam.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam. Boo leen gëstoo da ngay xam.
Macha Allah. Sëñ Diawo, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Waxtaan bi neex na, xam-xam génn na, te ku bëgg rek xam ne lii moom lu baax la.
Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi gërëm mbokki Sénégal, mbokki Gambia, mbokki Guinée-Bissau. Maa ngi leen gërëm di leen sant. Képp ku bugg a faju, ñëwal jàkkaarloo Serigne Diawo Pulfirdu. Incha Allahu rabbi, yaa xam ak bépp soxla bu ngay yor, boo jàkkaarloo man, ma seetal la, incha Allahu rabbi, sa soxla bi dina faju. Kattan Yàlla mbaakam. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla sàmm sàmmal leen, Yàlla Yàlla aar leen, aar mboolem jullit. Jërëjëf.
Mbokki MPROD TV, mu ngi noonu. Serigne Diawo Pël Firdu bu mag bi, Serigne Diawo doomi Guinée Bissau, Serigne Diawo doomi Casamance, Serigne Diawo doomi réew mi ak bitim réew. Yàlla may ko nag lu baax ci wàllu xam-xam. Nee naa la yàggul dara ci ay weer, waxoon na fi ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy toog ci réew mi. Ginnaaw loolu ba ko seet wone, coow li bëri lool, ñu bëri topp ko, teg ko soog ba mu génnoon réew mi delluwaat Guinée Bissau. Waaye bi nga xamee ne Diomaye toog na ci boppu nguur bi nag, sëñ Diawo ñëw ne damay eggali sama mission ci patriote yi, damay eggali sama mission ci waa réew mi, waaye képp koo xam ne dafa am soxla ci wàllu ñaan, ma taxawu la. Ba tax na numéro sëñ Diawo yaa ngi noonu di daw ci écran bi. Boo ko contacté rek, yéen ñaar ngeen jëflante. Su ko defee suñu borom bu tuddee ne Diawo moo la war a ñaanal, te bu la ñaanalee da nga koy gis, ndax Pël Firdu dëgg la, Pël Firdu bu mag la, te Yàlla may na ko xam-xam. Acca, mu ngi noonu, nee naa mes na menteng. Mbokki internetu MPROD TV, jërë ngeen jëf.